Léeboon.
Léppoon.
Amoon na fi.
Daana am.
Ba mu amee yéena fekke.
Yaa wax ñu dégg.
Tey nag dañuy dem ci rabu àll yi ak seen nawet bu metti ba. Ka yore woon seen kàddu di Ndijaay Gaynde mu nga naan ab taxaw seetlu de moonu xamal ni saa yu nawet jibee, bu nu bàyyee ku ci nekk ak waaram, li ëpp ci ñun dañuy booyal. Ginnaaw ba ñoo sësaloo ay tool, tee ñu ko def benn rekk, jéem a àndandoo bay ko, lu nu ca jële dugal ko sim sàkk bokk ko. Ñépp rafetlu kàddu yi, ñu nangu. Ba nu àndee nag ca nawet ba, luñ ca dajut amut, waaye Yàlla dogal na góob nan ba def ko ay sabaari dugub, ni daal faaw ñu ràbb am sàq dugal ko ci. Ba nu ràbbee sàq ma ba noppi, dugal ci sabaari dugub yépp, jël jàq ji tëje ko ko. Ñu ni lii nag dañ koy def yaakaari déwén, maanaam ku ci nekk ci ñun daal faaw nga dem noori ci ab dëkk. Su cooroon di waaj a jeex ba nga xam ni nawet a ngi yoot, ñu dellusi nani ruuje ba ni ni nawetaate dinañ ci mën a dund. Ah, ñépp nanguwaat, ku ci nekk nag dajale say bëbës, fa seenee dem dëkk ba nga wara noore. Ba nu laajee Bukki ni ko ana fooy noore, moom mu ni fan waccoon daaw laa fa seene noore. Li ëpp ci mbooloo mi firi ko ni ko yow daal jàtt ja nga jëm kon. Segg daan ni moom li gën ci mbëtt foofu la jëm. Ñu firi ko ni ko yow daal kon sëgal nga jëm. Lëg ni moom gin sàkk taati ndalañ la jëm. Ah, ñi ëpp ni ko yow daal dëkk boobu ñun dese nañ koo miin. Lëg xamal leen ni bi mu nekk gone ay maamam ñoo fa doon nooraani lan ko yóbbaale. Ah, ñu daldi fobu, ku ci nekk dem, fekk Lëg gin sàkk taata ndaliñ boobu muy wax ci taatu sàq mi la doon junj. Fale fa seene noor di def ay pexeem ba dugg ci sàq mi. Saa yu xiifee rekk di dund ci dugub ji. Sàq mi di gën di rës ba mu wóor ko ni su nooraan yépp ñibbisee dinañ xam ni am na ku laal sàq mi. Ci la wër-wëri ba dem ndaari for fa ay puubi bukki, ñëw dugal ko ci sàq mi. Ba noor ba jeexee, ñu tàmbalee ñibbisi. Ba nu ñëwee ñu daje ni ginnaaw ba ñépp ñëw nañ nag, faaw sàq mi nag ñu dàjji ko. Bi nu ubbee sàq mi, Ndijaay Gaynde moo njëkk a dugg. Bi mu duggee daldi génn di jooy. Ñépp jaaxle ni ko Ndijaay Gaynde looy jooy? Mu ni jooyuma de, samay bët rekk ay jooy. Segg daldi dugg, moom tamit génn di jooy. Ñu ni ko Segg ana looy jooy? Mu ni jooyuma de, saay gët mooy jooy. Ci la Lëg dugge nag, daldi génn di jooy. Ñu ni ko Lëg ana looy jooy? Mu ni li may jooy ku ci nekk dama la koy déey. Ci la deme nopp bum dem rekk Ni ko gis ngeen li ma gis ci biir sàq mi. Puubi bukki laa gis ci sàq mi de, puubi bukki laa gis ci sàq mi de. Ba mu ko waxee ba mu wër, ñu ni bukki, yow baadu danga nekkoon di laal sunu sàq mi, ndax nemmeeku nan loo nga xam ni sa moomeel la ci sàq mi. Ñu dem xool ko, bukki ni wallaay wallaay du man, laaluma sàq mi de. Ah, ñépp ni ko lii nu mën a nekkee. Mun leen xool leen ba xam di ngeen ci gis yu tooy. Xam ngeen lii yàgg na, bu fekkoon fi laa noor kon di ngeen fi gis yu tooy. Ñu ni léegi daal dañuy tëdd ba guddi. Ginnaaw ba kañe moom amut ay nelaw. Képp koo nga xamante si ni dem nañ daal ba guddi gi xaaj, ci biti la ni fanaan ñun ñépp. Keeñeeru weer wi daal ku mu sam ci saw jë, ñu xam ni yaa nekkoon ci sàq mi. Ñu nangu. Ba nu tëddee, lëg di bàyyi xel guddi gi, ndax boo defee safaan dangay tiit. Mu wóor ko ni weer wi ni muy dawe, keeñeer gi mi ngi tolloog moom. Mu yee bukki ndànk ni ko bukki, dama laa bëgg sàng sutura, dama laa bëgg sàng sutura. Keeñeer gi mi ngi tàppe sa jëwi, keeñeeru weer wi ci sa jëwi la sam. Bukki ni ko ha, mu ni ko nan weccoo place. Bis bu nu weccoo bërëb bu nu toog rekk, xam naa ni keeñeer gi dina la bàyyi ñëw ci man, te bu boobaa man samay pexe dina ko layal. Bukki daa di nangu. Nes tuuti rekk kaña daa di yeete. Yéen di jaay gaynde segg, ñu xool gis keeñeer gi daa di sam ci jëwu bukki. Ñu yee ñépp ni ko bukki, ah, tey nag mënoo miin. Lii moom ban ko dalee def sunu jamonoy maam ba léegi, képp ku laal keeñeer weer wi ci saw jëlay sam. Mu ni lëg la, lëg moo ni ma nan weccoo bërëb bun tëdd, lëg la. Cooli jàpp, mënee su ko lijjanti. Ñu ni léegi daal, bukki ni léegi daal dañuy taal ak waatu. Su fekkee sama der lakk na si, bu boobaa amatuma lay. Ñu ni ah, nan ko àppal àpp bu mujj. Ñu daldi taal ak waatu, def ko ak kàmb, jël mbob mu bari ak i matt def si, muy jëx-jëxi. Ku ñëw tëb ko te lakkul sa kawar baa sab der, aa, tiñ nga am ŋàññ. Léegi nag gaynde daldi tëb jàll, segg tëb jàll, ñi ci des tàmbali di raf-rafi. Ci la lëg gise bukki ni ko sa der bii daa gaaw a xoyam de, te nga see laxas ay sagar ci sa tànk yi. Yow ab der nga wax, su fekkee nag der bi baa kawar gi lakkul, bu boobaa kenn mënu laa teg loxo. Bukkeek xel mu gàtt mi daa di nangu. Lëg jàppale ko, mu laxas ay sagar ci yeeli bam ni ŋàdd. Lëg tëb, kéwal tëb, ñépp tëb. Bukki ba muy tëb nag ak diisaay ba, sa la ni sërëx rekk sa biir kan ma. Ñépp ni bukki la, bukki la, bukki la. Noonee lan ko suule sa biir kan ma. Kon nawet bi doxoon diggante rabu àll yi noonu la mujjee deme ba bukki tàbbee sa kan ma. Man booba laa fa jóge. Léeb nag doxe fa tàbbi géej, bakkan bu ko njëkk a fóon tàbbi àjjana.